Ci wàllu politique ak doxinu réew mi. Balaa ñu koy dalal nag, damay nuyu sama mbokk, sama naataango bi nga xam ne moom lay àndal ci émission bi, di Mbissane Tine. Mbissane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Abdou Khadre Coulibaly, di nuyu aussi ñëpp ñu teewlu ci Sénégal 7. Aussi.
D'accord, suñu invité bi moom la ñuy dalal justement, daal di tàmbalee waxtaan bi. Imam mu ngi wuyoo ci imam Khalifa Babacar Ndiaye, di chargé des affaires religieuses et des lieux de culte à la mairie de la ville de Dakar, nekk itam adjoint au maire de Mermoz Sacré-Cœur. Imam, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci Sénégal 7.
Waaw, Abdou Khadre, ñu ngi leen di fay nuyoo. Di nuyu monde diaspora bi. Di nuyu tamit waa réew mi yëpp, à travers ci seen chaîne bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi koy suivre. Di leen wax ni jërëjëf ci teeru bi ak tatagal bi. Di ñaan Yàlla kër gi, comme que gan lañ fi tey. Gis nañ ni liggéey doo nga am solo. Yàlla na Yàlla mottali leen te dëgëral leen.
Amiin.
Donc asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Donc ñu ngi lay dalal bu baax, di am mbégte ci teewaay bi. Naam ne sax temps bi xat na, waaye teewul ñëw nga ba fii. Ñoo daan faral di la seet si, waaye tey nga ñëw seet si ñu, am ci mbégte bu yaatoo yaatu. Ni ñu ko waxee rek, dañuy fas yéene waxtaanee lu jëm ci mairie de Dakar. Wax naa ko léegi, yaay chargé des affaires religieuses et des lieux de culte foofee ca mairie bi nga xam ne Barthélémy Toye Dias moo koy jiite. Biñ leen faleek léegi, imam, ci janvier 2022, boobu léegi mat na 8, 9 weer. Ba fii ak tey, lan ngeen jot a defagum ci loo xam ne ci tënk rek ñu mën ko jàpp?
Waaw, ñu ngi ci, si je ne me trompe pas, ñu ngi ci 4 mois.
4 mois.
Su ma 4 mois, 4 mois jëm 5 mois.
C'est ça.
Waaw, li ñu mën a tënk mooy ni commencé guñ.
Tàmbaleegu leen.
Non, tàmbaleeguñ.
Malgré action yi ñu gis yëpp.
Malgré action yi ñu def yëpp, tàmbaleeguñ. Parce que action yi tey, boo ko doon seet, bu doon 100 la, 70 yi yëpp dañ ñu ko fukk, dañ ko poñe, téye ko. Mel na comme oto boo xamante ni da nga war a accélérer, nga dëggandoo frein ak accélérateur bi. Donc bu ñu bàyyi woon ak suñuy matuwaay ak les neuf domaines de compétences transférés yi nga xamante ni moom lañ ñu jagleel. Kon nëga ni ci 4 mois yi, parce que ñun dañu joxe woon ni 90 jours wala boog 3 mois yu njëkk yi, bu ñu ko defee ci mairie de Dakar, dana mel ne foo dóor tur war fa feeñ. Mais tey gis nañ ni ñu gaa gis nañ ni boo xoolee Dakar, ci diggante municipalité yi ak législative yi, élection dox na fi. Kon nit ñi seen confiance gën nañ ko jox Barthélémy Dias, parce que fee 39 000 la woon. Léegi ñu ngi ci 100 000. Kooku nag leçon bi mu ñuy jox tey, bu wàññiku woon, dañuy wax maire changer sa doxalin. Kon ni maire débuté ak ni maire discours bi mu tëral ni moom la nar a yore Ndakaaru, kon dugg na ci nit ñi, nit ñi accepté nañ ko. Mais nag su ma ñëwee tey jii na la ci 3 mois yi ñu génn ou 4 mois yi, réussir nañ wala boog tàmbale nañ, des na. Tàmbalee guñ parce que dañu sëkkatal.
Blocage yi, c'est à quel niveau?
Xam nga, bëri na, bëri na. Bi ci jiitu, boo seetee loxo bi Barth, monsieur le maire de Dakar, tàllal loxo njiitu réew mi. Ba fii ñuy wax ni loxo boobu daf ko banque bañ ko ko jox. Te loolu nit ñi ñooy war a nekk seede, ñoo war a xool loolu ñu wax ko, mais loolu duñ ko wax. Tey dañuy xool ni tey bu Macky Sall yëkkati woon loxo tàllal ko Barth, Barth lem loxoom, ñu saaga Barth. Léegi nag analyse boobu ñiy seetaan ñoo ñu mën a wax lu muy nurool. Boobu mooy bi gën a garaaw. Kon mu signal bi muy njëkk a jox en tant que intellectuel mooy ki nga xamante ni tàllal nañ ko loxo, moom moo yor état, tàllalul Macky Sall loxo, mais état la tàllal loxo, te c'est le chef de l'état. Mais bu banquee loxoom, kon signal la boo xamante ni moom joxe na ko, mooy ni fi ma nar a jëm ak jëmm ji du ma ko may dara. Te loolu la moom loolu la mos a dund, te loolu la commencé ak ñun. Bëri na ci yoo xamante ni buñ ci demee, émission bi yëpp ci lay yem. Dem na ci ba ci oto yi nga xamante ni tey naka nga mën a dékkoo tey nga ni ville de Dakar tey boo fa demee, oto ya Khalifa Sall doon utiliser moo fa nekk ba léegi.
Oto yi ma Soham Wardini suñu yaay ji doon utiliser moo fa nekk ba léegi. Te oto bu defee 5 ans, wax dëgg Yàlla, ñoom war nañ seet leneen lu ko wuutu bokk. Mais bi ñu paree pour di équiper wu ci wàllu oto yooyu, mais daf ko naj ne du dem.
Mais oto yi fa nekk mën ngeen ko jëfandikoo.
Mais nu ñuy def? Da ngay dox, xoola tey taw bi taw. Oto yi ci bëri gaare na parce que doo xuus ci taw bi. Mënu ko supporter. Yeneen ak yeneen yoo xamante ni wala nga yii day gaare, yii du ñu mën a dem, nga am problème mu personnel bi ci boppam pour ñuy déplacer wu day poser problème.
Dañ leen tënk daal.
Tënk bu métti la ñu def. Tënk bi gën a garaaw nag, ñu koy wax di ko yëgal askan wi yëpp, mooy ni préfet moom moo toog ci suñu digg bopp ne du wàcc.
Ci naka?
Préfet, lu ñu teg ñu voté ko, def ko mu légal, conseil yi voté ko, préfet bloqué ko ci bureau. Bi ma li ci mën a jox rek muy boo xamante ni dafa jaaduwul, rafetul ci diggante nit ak nit. Ku nekk xam na ni Barthélemy am na sañ-sañu am cabinet. Mais cabinet boobu, li gën a ñaaw laa lay wax, Abdou Khader, te ñu koy dox, ñu préfet jiite ko. Bi ñu ñëwee cabinet bi, premier mois fay nañ leen. Mais bi ñu dawalee ñoom ñu fay leen premier mois cabinet bi, ñu gis ne dugal nañ léegi Guy Marius Sagna, dugal nañ nu ñu koy tuddee ti le capitaine. Aha, mu tëj compte yëpp, maanaam mu tëj lañ doon fay, nu ñu koy tuddee ti Cabinet bi yëpp maasale ñëpp nag.
cabinet bi.
Kon cabinet bi booy seet fi mu ne nii, ñu ngi ci 4 mois yoo xamante ni sans salaire. Ñu taxaw ne tabaski gi ñëw na, salaire u ñiy liggéey ci mairie bi tekkiwul dara, surtout jamono ji ni mu méttee.
Kon 4 mois yooyu préfet moo ko bloqué.
Mais mooy njiit li. Li may wax ci télé waxee, préfet moo ko bloqué avec l'appui de xaw ma nu ñu koy tuddee ti payeur la, xaw ma nu ñu ko tuddee. Ak ministre bi nga xamante ni moo leen jiitu, muy Abdoulaye Daouda Sow. Te loolu yëpp yëg nañ ko.
Daouda Diallo.
Abdoulaye Daouda Diallo. Te loolu yëpp yëg nañ ko. Pour lan? Bëgg lu neex président Macky Sall.
D'accord.
Ba xañ ay famille loo xamante ne war nañ koo jëfandikoo. Mais nag Yàlla dafa dogal ni Barth ñi mu àndal, seen yelleef la. Kuy xëy ba di gontu suba ba ngoon, préfet moom bu toogoon weer dee salaire ba mu war a jot jotu ko, du ko neex. Mais ñi ànd ak Barth, Yàlla def na ci ñoom sutura, tàggatu nañ ba nga xamante ni tey bu ko neexee na ko téye fii ba déwén.
Malgré blocage boobu Yéen a ngi leen di fay.
du tere ñu ngi doxal li ñu war a doxalaan. Non, waxuma ñu ngi leen di fay. Xam nga monsieur le maire, le grand maire waxoon na ni bu ñu bloqué salaire yi, man am naa feneen fu may jaar.
Waaw.
Mais loolu warul tax mu dëgg fi muy dëgg teg fa tànkam.
Yeneen yoon yooyu yan la?
Mais xaw ma, kooku moom kilifa gi lañ koy woo mu ñëw mu laaj ñu laaj ko ko. Waaye gëm naa ni fii ñu toll nii, bu ko neexee moom, xam naa ni mu jéggi yoon moom préfet njàkk jéggi yoon dëgg ci tànkam ak ñi mu àndal ñëpp bañ ñu fay.
D'accord.
Bañ a fay personnel bi. Mais li dégg ma naan personnel bi, cabinet Mais li ma wér te wóor, bu ko fa téye woon ba ma Macky Sall di wàcc ci 18 mois yi, du tere ñun danañ takk suñu tubéy parce que ñooy laaj kàddu askanu Ndakaaru, war a jóg pour liggéeyal Ndakaaru.
Cabinet bi. Sacerdoce ngeen ko def sas.
Waaw.
D'accord, Mbissane.
Waaw, dégg nañu mais blocage yooyu, est-ce que tamit du yéen a ko teg seen bopp? Parce que tamit teeloon nañ leen artu ci ne organigramme cabinet bi da ngeen ko waroon respecté. Bu ngeen ko respecté wul, salaire bi kenn, est-ce que loolu tamit Artu ñu leen ci terrain?
Waaw. Mbissane, jërëjëf. Boo nee respect, respecté ko, lan la ñuy teg ne respecté wuñ ko? Bu dee ci côté këyit, respecté nañ ko. Bu dee ci côté diplôme, respecté nañ ko. Bu dee ci côté li nga xamante ni moom lañ jagleel le grand maire, respecté na ko. Damay dégg ñuy coow affaire capitaine Touré, mais capitaine Touré li ñu ko def, ñun créé wuñ loolu, poste boobu créé wuñ ko. Am na jigéen ju ko yore woon, jigéen ji dafa puus, ñu indi ko fi war a dugg. Xanaa du loolu la ñuy wax naan teguñu ko ci yoon. Bu dee Guy Marius Sagna, est-ce que Guy Marius Sagna am nañ sañ-sañu dénk ko commission sociale wala ñu dénk ko ci affaire sociale wala amuñu ko? Bu fekkee ne nee nañ ñu amuleen ko, sénégalais yi tontul nañ ñu. Lan lañ ñu tontul? Mooy ni jël nañ Guy Marius Sagna ne ko yaa ñu doy ci Assemblée nationale, léegi nañ dagg loolu. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni misaan kuy taxaw di wax naan est-ce que yéen a jég da ngeen a jéggi yoon wala da ngeen a deful yoon, nañ ma wax lan mooy yoon. Bu fekkee ni li ñu dénk capitaine Touré waruñu ko koo dénk, Wala li ñu dénk Guy Marius Sagna waruñu ko dénk même bu dul yoon, mais yamale ko ca ñoom misaal, mais bu ci boolee ñeneen ñi ci bokkul ba 4 mois nga tañ ci leen, mënoo nangu woo leen fay te mënoo indi justification. Ñoom bu ñu taxawoon sax ni lii moo tax mënuñu leen a fay, wala bi ñu déggee ñu koy jàmbat ba léegi ñu dem ci presse bi wane ni ñu ngi yuuxu waaye lii ak lii moo tax seen salaire bloqué wu, mais duñ la ko wax.
Est-ce que mairie bi saisir na préfet?
Du benn du ñaar, tey rek, tey rek ci bëccëg maire a ngi taxaw di yónnee ci moom. Mais lu ñu lay saisir rek, lu ñu la dul saisir, mon frère Abdou Khadre. Dafa am loo xamante ni xel mënu ko nangu. Yow li la gis nga, nit ki bu liggéeyee ba weer dee, mu jaar fa mu war a jaar, ya mu war a déposer mu déposer ko, yi mu war a teg mu teg ko, bu weer wi dee, anti kulla zi haqqin haqqahu. Ki nga xamante ni dafa liggéey ba weer wi dee, jox ko la mu yellool, jox ko la mu yellool. Mais oto nga xañ, salaire nga xañ, aide ci boppam nga xañ. Est-ce que yëg nga ne tey jii, tey fii may wax ak yow nii, tey su ñu yëgoon ni Barthélemy day yóbbu 53 personnes màkk, dañ koy bloqué. Seen soxor egg na foofu, seen xeex egg na foofu. Soo waxee nag yenn Sénégalais yi nga xamante ni mari day taali, dañ naan la c'est de bonne guerre, mais fu loolu mooy taxawalum réew? Loolu du taxawal réew, Abdou Khadre. Réew dafa am fu muy tegu mbisaan. Ñoom booy seet ci seen biir moom kabinaam, nañu xool ba xam fii Guy Marius Sagna egg ak capitaine egg nañ fa wala déet. Am na ci koo xamante ne est-ce que am na BFM sax? Te mu ngi ko nommé, mu ngi ko nommé, nu ñu koy tuddee ti, xaw ma directeur de cabinet, xaw ma conseil yi kenn xamul. Ah non, tudduma tur parce que bugguma tooñ, mais ñoo xamante ni tey seen taxawaay yëpp taal dëkk bi la rek ak jaxase. Ñu jël leen teg leen, yow nga jël ñoo xamante ni ñu ngi def liggéey ba leen war suba ngoon, nga xañ leen seen 4 weer.
Mais est-ce que doo leen waxtaan rek pour affaire yi évoluer?
Waxtaan wax mbisaan du mbisaan la mbisaan. Mbisaan, qu'on se dise la vérité. Waxtaan boo koy woote ci borom kër gi, ah borom kër gi lànk, surgaam di la teg l'enfer, mais kan ngay waxal? Dama njëkkee ci émission bi wax Abdou Khadre ne ko léegi ne ko tàllal na loxo le chef de l'État, état la tàllal loxo, tenir discours ne dinaa liggéey ak état, mais état bañ ko jox loxoom, surga état nag di ko di serrer vis yi. Est-ce que mbisaan dégg nga fi may waxee? Surga ma ñëw tàllal la loxo, yaay borom kër gi, joxoo ma loxo nga lànk. Kon sa surga buy serrer vis yi, yaa ko ko digal. Wax bu eggee, wax bu jibee, da ngay xam la ci yenu maanaa ak li ci yenuwul maanaa. Ñun suñu problème yépp wax nañ ko ci départ, ca départ ba. Tawewul nag li ñu war a def ak li ñu war a liggéey, ñu ngi koy liggéey, mais vraiment cere ji ñu ngi ci xëpp suuf wala ñu koy jéem a xajamal. Yàlla mën na dogal nag fa ñu bëgg a egg ak ñoom duñ fa egg ak ñoom, parce que danañ ko nangu par A ou B.
Li ngeen war a liggéey, yéen a ngi koy liggéey.
Incha Allah.
Le maire mu ngi def ay actions sociales yu bëri, di jënd ay fournitures, di joxe, et cetera, et cetera. Mais li ñu leen di reprocher souvent mooy jaarale ko ci appel d'offre, te loolu teguwul ci yoon. Loolu loo ciy tontu aussi?
Waaw, xam nga côté boobu man, côté appel d'offre bi moom mënuma ci wax, mais li ma géré man ñu passé ko, def nañu appel d'offre.
Muy 53 pèlerins.
Mooy 53 pèlerins yi, parce que xam nga tey booy dugg ci perception, ñu lay ngay da ngay dugal ay facture. Tey pèlerin bi ni muy de pèlerinage bi ni muy demee mooy ni tey dañ naan Abdou Khadre dafa war a yóbbu ay pèlerin, léegi état moo ko war a fay wala percepteur moo ko war a fay. Il te faut quatre ou trois factures yu différents yoo xamante ne da ngay dem ci agence bi, dem ci agence bi, ñu jox la facture nga indi teg. Mais ñun dox nañ ko. Kon man bu ñu lii nga wax ni man bu dee sama côté def naa ko ba mu mat sëkk ci li mu légal, moo tax percepteur sañ ma fay. Yeneen yi ngay wax tamit, Bart njëkkewul ci mairie de Dakar te yorul équipe bu cuune. Kon yii ñuy wax ay lay la rek, appel d'offre jaar gauche de droite, ay lay la.
53 pèlerins mbaa du ay militants yi?
Militant ngi ci pour bañ la fen. Amul kenn ku yóbbu Màkka te militant bokku ci, parce que nag Parce que nag non, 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 waxuma la lépp, waxuma la lépp militant la.
Ñaata militant ñoo ci bokk?
Déedéet, man xawma militant yi. Man géré wu ma militant, géré wu ma ku dul militant. Man xam nga li ma xam mooy ni ñu ko séddalee ci ñett. Personnelu mairie de Dakar, mairie de Dakar su ma juumul mosuñu dépassé 20 personnes ci lépp nag. Mais personnelu mairie de Dakar, ñun bi ñu jógee, Barth daf ni ñi fi nekkoon doon doxal, dem leen ngeen laaj leen nañ leen doon doxalee. Temps Khalifa, temps président Khalifa, temps Soham Wardini, ñu woo ki nga xamante ni moo ko doon gérer, de passage maa ngi koy nuyu, muy madame Guirassy, mu expliqué ñu ne nii lay doxee. Ñu jaar fa mu jaar, jël personnel bi yóbbu ci 20 personnes. Bon, bi ñu waxee affaire u màkk yi, chaque année bu màkk di jublu si, dafa am ñuy déposer ca mairie de Dakar pour demander ndax maire mën na leen a yóbbu màkk wala déet. Ñu am ñuñ ci jël, duñ jël ñëpp nag, parce que bu fekkee ni 50 personnes wala 53 personnes ngay yóbbu et plus de 100 personnes déposées, mais mënoo jël 100 personnes yi, da nga cay seppi ay 20, 30, bàyyi li des. Yeneen ya ca des nag, am na ñoo xamante ni wax dëgg Yàlla kenn mënu ko bañ. Man mën naa ni tey jii Abdou Khadre dafa nekk ci jàkka ji, jàmbaare fi, ma xam mbiru diineem. Nga dem ca Poroxaan, ñu jël fa ñenn ñoo xamante ni wàllu diine la. Nga dem Tiwaawan, ñu jël fa ñeneen ñoo xam te bu ci nekk mën nañ ko justifier ni fii lañ ko jaaral. Nga dem Yoof laale loof Yoof laayeen de même. Xalangu dajul suuf la olof di wax. Mais ñooñu am tey ren, bu ñu demee ba déwén ñeneen ñi dugg.
Militant, yan critère ngeen basé wu ba choisir leen?
Non, soo déggee ma ni la, xam nga, soo déggee ma ni la militant, man bugguma di wax lu amul. Parce que tamit bëgg politique gu nit. Bu militant yi
Mais militant ci citoyen lañ bokk wala bénéficiaire yi lañ
moom laa lay wax sax, militant yi buñ ciy am weesu wuñ ci ay cinq yooyu. Mais mënul ñàkk. Dégg naa fii am benn koo xamante ni dafa dem élection, ñu duma ko, mu naan Yoof jëluñu fa kenn, nit rek lañ fa jël, sedduñu leen ci affaire bi. Gis nga commune Mermoz Sacré-Cœur, weesu wuñ ñetti nit. Yoof maa fa jël trois personnes, bu ci nekk boo ñëwee ma tuddal la ko sama liste. Nga dem HLM de même. Nga dem feneen ci yeneen gox yi, Parcelle de même. Ñenn ñi nga xamante ni sax ku mel ne Parcelle mën naa rectifier foofu, parce que am na ñoo xamante ni dañu apte pour dem. Mais biñ leen waxee, ñoom ñu ne dañu programmer tukki dem bitim réew pour faju ji. Dootuñu mën a dem. Loola nag te dis diggante bi ñu doxale màkk gi dafa nekk diggante boo xamante ni misaal pour ñu réussir woon ko, c'était pas évident. Parce que ñu ngi ko def ci diggante 20 jours ou 15 jours. Te aj màkk du 20 jours, du 15 jours. Aj màkk 8 mois la ou 7 mois ou 6 mois ngay war a préparer ba mën a dem. Ci diggante 15 jours préparer nañ suñu 53, wutal leen passeport, dem wutal leen visa, defal leen ba ñu nekk en règle, ñu jël leen dugal leen ci hôtel yoo xamante ni hôtelu 6 étoiles, 5 étoiles, mettre leen dans des bonnes conditions. Ñoom ñëpp Yàlla dogal na ñu dem ci jàmm, aj ci jàmm, dellu si ci jàmm. Loolu lañ ci namoon te ñoom ñëpp walbatiku nañ, sant Yàlla. Militant bi dafa xeex, citoyen la, am nañ sañ-sañu lii génn ci mairie bi, ñu ne ko lii ci nga bokk. Bu ko nit jàppee nag ni day politique, kon politique am du dem fenn, parce que militant bi nga xamante ni moom nga yëkkati jox billet màkk, ba mu gisagul billet màkk dalaa jàppale. Dëgg la wala déet?
Dëgg la.
Léegi bi mu wëlbati ko tey mbisaan gis billet màkk, kooku bénéfice la, séentuwu ko ci woon. Foofu laay waxee. Mais Yàlla xam na ni ñi dem ñëpp, Barth ñi mu ci xam matul juróom, matul cinq personnes ñi mu ci xam moom, ñoo xamante ni boo ko bettoon fëgg ko ne ko ñan ñoo dem màkk, mu ne la diw ak diw ak diw. Mais yeneen yi ci des yëpp daf ko teg ci règle boo xamante ni boo ko toppee da ngay xam ni lii teg na ko ci yoon. Te man nag du ma dugg ci loo xamante ni ëllëg, parce que yéen a ngi may gis de gauche et de droite ci réseaux sociaux yi, ëllëg ñu woo ma ne waa lii nu mu demee woon, may raay.
Mais bañ ñu baar la. Alors imam, Voilà, léegi imam, ci relation yi entre Barthélémy Dias ak autorité de l'État, c'est-à-dire Macky Sall directement, est-ce que relation yi ñagas wala xajam bu mu xajam noonu, li ko gën a attiser nekkul position de fipp bi nga xam ne Barth da koy nekkee?
Saluer sa franchise quand même.
Dégg nañu ci benn émission mu wax ne Macky Sall mënuma téye.